Jiite suñu nuyoo Sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général kulu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ci teg suñu sëriñ, Sëriñ Mouhamadou Mbacké mu Cheikh Amadou Mourtada mu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul. Di sant Sëriñ Khadim Mbacké mu Sëriñ Abdou Aziz, di sant Sëriñ Mamadou Mbacké Amar, di sant Sëriñ Abdou Fall, di sant mboolem kilifa diine yoo xam ne fi ñu ngi ci biir diwaanu Louga ak li ko wër. Di sant suñu waajur yi, suñu mag yi, suñu papa yi, suñu baay yi, suñu mbokk taalibe yi, suñu xarit yi, waaye képp koo xam si rek suñu borom def na yaa ñuy encadré rek yooyu, di topp suñu bind, di ñu encouragé, ñu ngi koy sant ba xam naa loolu lépp dina ci dikk, donte waxtu xaw na xam. Gannaaw nuyoo boobu rek, dañuy fas yéene njëkkante ak waxtu bi. Xëy na liñ bëgg a lalee suñu waxtaan wala boog suñu discours ci ni ma ko tuddee, day nekk ci anam boo xam si comme journée de présentation de dédicace lañ nekk. Nekk na événement boo xam te yem ak yenn événement yoo xam si ci muy téere yi nga xam si moom suñu borom def ñu génneegul ko. Ñu fas yéene cee leeral li nga xam si moom moo tax ñu bind ko, ci ban gëstu ak fan ak fan lañ gëstu ba mën koo bind, ak ñan ñoo tax, ñan ñoo tax ñu bind téere bi, ñan ñooy suñu cible. Bu ko defee ñu wax téere yooyu nga xam si bind nañ ko ak yi ñu présenté tey lan moo ci nekk. Laataa ñuy ñëw nag ci xëy na ay cant yoo xam si xëy na dina ñëw ci bis bi ki ñu tuddee bis bi, ñu si Omar Bun Khattab Sylla, mu nekk ci kenn ci man, waaye tamit loolu lépp incha Allah fas nañ koo leeral lu bëree bëri ba képp kuy topp jotaay bi, moo xam nga ne ci biir réew mi ak ci bitim réew ak foo mën a nekk, da nga gën a xam Omar Bun Khattab Sylla dëgg-dëgg li mu jàppee ak nan lañ ko jàppee. Bu ci njëkk muy téere yi ñu bind, bu ci njëkk muy Lettre à mon guide, bi ci njëkk muy analyse des manifestations de la crise économique mondiale des ans 30 en Afrique occidentale française, AOF, plus particulièrement au Sénégal, dans le poème Xarnu bi di Sëñ Moussa Ka. Téere boobu li tax ñu bind ko, dara taxul lu dul liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ndax li mu waxoon ci xasida googu mu tuddee Matlabul Fawzayni, daa di wax ni yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa diatul habat. Ñun foofu lañ teg suñu tànk, suñu dund, suñuy noyyi, suñu ruu, suñu lépp dañ koy jébbal ci Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Yaakaaruñu kenn, gëmuñu kenn, doyat bi lépp daal ñu Sëñ Tuubaa dañoo doy, dañ koy jébbal suñu mbir àdduna ak àllaaxira, di ko seetal mbooloo mi. Loolu moom moo tax ñu bind téere bi. Téere bi nag, Màggal Tuubaa dafa juboon, suñu borom def ñu daan nab nabi ci ay article ak yooyu. Ñu gis ni suñu borom def na ñuy xaw a yëngu ci chaîne boo xam si murid yi bari dañ koy topp, muy Touba Vision. Di sant cant xol ak cant làmmiñ suñu Xaadim Seck moom moo xam mooy PDG bi. Récemment mu télé bu toll ni moom ñëpp du ko seetaan ci yoonu murid, mu jël télé ba man nga xam ne samay at àggul sax fanweer, mu def ma directeur des programmes, comme sëñ Jibril Ndaw na mu ko nekkee Touba TV, comme sëñ Moustapha Diop mi na mu ko nekkee wala bool ak PDG ba ak yeneen télévision yu mag. Kon loolu maa ngi koy sant sëñ Xaadim Seck ak sëñ ñoom Mbàkke Mbodj Touba TV, ñoom Jibril Ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant cant xol ak cant làmmiñ. Xam naa loolu lépp dana ci agsi. Màggal gi jub si, ñu ne dañuy fas yéene barkeelu ay article. Bu ko defee comme bitim réew, àdduna bi ñëpp dañuy bàyyi xel Touba ak communication bi, bu ko defee ñun ñu mën a jaarale foofu yaatal njàngam Cheikh Khadim. Ba ma ko bindee ci diiru weer, ndax jamono yi fekkoon nañu nekk vacances, ñu envoyé ko suñu benn encadré ñu koy wax Fallou Ngom bu nekk université Boston des États-Unis, mu nekk koo xam si day jàngale ci université yi nekk États-Unis, di gëstukat bu mag ci wàllu wolofal. Ba ma ko wanee, mu xam njariñ li ci nekk, mu ne ma lii dem su ma sañoon doo ko génnee noonu, da nga koy def ci article bu am solo nga jaale ko ci les revues scientifiques. Waaye ku ne xamoon ne jamono ji ak xataayu màggal gi, ma dencoon téere bi génnee l'origine et l'essence du màggal dans les écrits de Sëñ Moussa Ka. Ma génne woon ko mu jàll. Gannaaw bi nag ci laa génnee téere bi, di ci ànd ak koo xam si ku ñuy wax Sëñ Touba Seck, moom moo confectionné ouvrage bi. Loolu lépp ci liggéeyam suñu borom def ñu xamante UGB, mu jiite Xelcom Picture. Bâche bii ngeen di gis ak yenn affiche yi doon partagé ci Facebook yi ci bëree bëri, Sëñ Touba Seck moom moo dañu koy sant bu baax. Xam naa moo dinañ dikkaat ci moom. Bañ bindee téere bi nag, loolu mooy taxoon ñu bind ko. Investigation yi mooy gëstu yi yaatu na lool, ndax ku xool remerciement yi da nga fa fekk mbooloom yi ay gëstukat ñu aju ci làkk bi di làkku wolof. Gannaaw kii nga xam si mooy Mamadou Lo, moom moo bind préface Lettre à mon guide, danañ ci dikk. Mu nekk gëstukat boo xam ne si jamono ñuy wax ngeen université bi Sëñ Mountakha Mbacké naal moo bokk ci comité pilotage bi pour ci lañ fay war a mën a jàngale. Nekk na koo xam si gëstam bépp ci wàllu mbindu wolofal ak mag ñi, ñoom sëñ Mor Kéré rek, sëñ Mbay Jaxate dinañ ci ñëw. Moom bind na ci téere boo xam si plus de 400 pages la, tuddee ko Un aspect de la poésie wolofal mouride.
Sëñ Mamadou Lo moomu inspecteur d'éducation à la retraite la, mbir kilaan gee may jàngale moo fa nekk IEF. Sëñ Mamadou Lo tamit nekk na koo xam ne si moo bokk ci comité de membre la ci Rawdu Rayaahin, mu nekk benn structure murid bu mag boo xam ci wàllu xam-xam ci yoonu murid ñoom lañ ko dénk. Waaye sëñ Mamadou Lo tamit nekk na fondateur du complexe Al Mouridiya fee ci diwaan Touba, mu nekk gëstukat bu mag. Sëñ Fallou Ngom, comme ni ma ko waxee sànq, moom moo nekk professeur boo xam si moo jiit le directeur des langues entre directeur des langues africaines à l'université Boston des États-Unis. Moom kenn duñ ko présenté kenn ci yoonu murid. Sëñ Ousseynou Wade nekk koo xam si dañuy fii la formateur la ci CRFP bu Dakar. Wax dëgg Yàlla dina taxaw di topp suñu mbind. Seydina Omar Ba féete diwaanu France, nekk kenn koo xam si moom kenn doon ko présenté ci yoonu murid. Babacar Ndiaye nekk suñu mbokk taalibe boo xam si dafa spécial ci mbindum Sëñ Touba, di def master 2. Sëñ Papa Amadou Mbow sama xarit la boo xam si ñoo génnandoo maa ngi moom, suñu borom def man ne Mbirkilaan, moom mu nekk di nekk actuellement professeur espagnol seen mu majoré ci waa FASTEF bi nga xam si moo génn, di ko félicité au passage. Sana Kabara nekk professeur boo xam si université bi Truman États-Unis lay jàngale, moom moo bind sëñ Moussa Ka roy melekaanu royteef. Sëñ Assane Boub moom mu nekk PDG bu SOMI, nekk tamit président de l'Union internationale des TV éducatifs francophones, nekk fondateur Télé École. Sëñ Assane Boub ñu gën koo xam ci Mr Blue, nga xam si moom Hizbut Tarqiyyah, képp koo xam si yaa ngi koy topp da nga ko gis. Sëñ Khadim Seck wax nañ ko sànq. Sëñ Ibrahima Diagne nga xam ni moom la ñuy wax professeur Moussa Djim, nekk suñu professeur philosophie. Moustapha Diouf moom mu nekk chef communication bu Touba Lana Management bu Nice. Cheikh Ndiaye borom Louga nga xam si jàpp na ci liggéey bi. Serif Li, sëñ Mbacke Mbodj, sëñ Momar Galaye Ndiaye moom dañuy taxaw ci moom ndax xëy na dina ay témoignage dana ñëw ci kanam. Moom mu nekk yow xam si kenn du ko présenté ku ñu nekk gëstukat, nekk imam al mihrab, nekk ci diwaanu Belgique. Sëñ Abdoulahat Ka nekk sët si sëñ Moussa Ka, ndax wolofal boo koy bind dafa laaj gëstu yi mel noonu. Waaye di sant sëñ Mahamadan Mbacke am ne suñu ginnaaw. Mën naa ni sànq maa ngi koy wax sëñ Mbacke moom, maa ngi ko sëñ leen Amar, buñ déggee téléphone boo bettee da nga naan Bamba day mel ni ki wax ak moroomam, day mel ni dañuy mel ni ay morom. Loolu moom ñu ngi koy seet suñu sang su baax sëñ Xaadim Mbacke mooy leen kenn ci moom. Sëñ Makhtar Fall nekk professeur wolof boo xam si moom fas yéene jàngale wolof fekk université bi sëñ Mountakha Mbacke ci ICRAC bi. Sëñ Touba Seck moom moo defar téere bii. Leneen li ci des xam naa danañ ci ñëw mooy mbooleem professeurs yi ngeen doon gis ñuy apparaître ci kii def ay témoignages, ñooñu ñëpp dañoo waroon a teew fii. Am na ñoo xam si seen ngànt tey jii lañ ci ngoon lañ ko xam, ndax ñu ci bëree bëri dañoo nekk ci ay waajal examen yooyu, mais dañ ko doon nëbb mu ndax dañoo waxoon ni dañ ciy teew ak lu mën a xew. Gannaaw bi nag li naan jaam pexe Yàlla dogal, waaye ñoom ñëpp ñu ngi leen sant. Ablaye Diop Bichri sànq la ma woo, dafa doon ñëw fa otom paat, kon loolu sant nañ ci Yàlla bu baax. Tuddewuñ ko lettre à diw, tuddewuñ ko lettre à sàngam. Guide boobu ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, comme ni ñu ko leeralee ak njabootam, mu leer ci képp koo xam si Yàlla ñuy topp, muy bind mi ñuy def Sëñ Tuubaa moo tax ñu koy def, jaamu Yàlla. Bis dana ñëw ñu rob ñu bàyyi ñu suñu bàmmeel ñëpp wan ñu ginnaaw. Kooku noonu ñu yaakaar àdduna ak àllaxira moom man te suñu kanam moom la ñuy liggéeyal. Kon lettre à mon guide lettre Sëriñ Tuubaa la, lépp képp ku ko bëgg la, ak lettre képp koo xam si yaa ngi bàyyi xel njabootu Sëñ Tuubaa. Beneen bi ci des mooy comme ni ñu ko leeralee, séntuwuñ ci alal, dañ koy waxaat, séntuwuñ ci tur, séntuwuñ ci mbooloo, séntuwuñ ci ku ñu bëgg, séntuwuñ ci ku ñu bañ. Sëñ Tuubaa moom gis na lépp. Téere bii bañ koy naal ci ab ruq la nekk, 3 5 at lañ ko bind, muy gëstu xóot. Professeur yi nga gis ñëpp ñu ciy wax, incha Allah ñëpp yër nañ téere bi. Kon 5 at la def taxawaalu seen loxo, ndax Assane Mboup sama encadreur dafa wax naan képp kuy bind ci yoonu murit war ngaa bàyyi ñetti xel yi. Bu ci njëkk mooy crédibilité, benn business mooy fiabilité, benn business mooy résultat. Kon ñett yooyu yëpp bu amul ci téere du am njëriñ, te yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla sëñ bi nangu na ko te crédible na, am na résultat. Loolu ñu sant Sëñ Tuubaa bu baax. Loolu noonu moom moo ñu tax a jug. Ay ndaw lan, xamuñu dara, topp suñuy ginnaaw bàyyi, rawatina comme ni ñu ko waxee suñu papa Ndongo Dimi, di sàkk mbooloo ñëpp ñaanal ñu ko, muy poète de la Mouridiya, ñuy yàgg koo teg bët di ko roy. Yooyu moom moo ñu dugal ci mbind. Gannaaw ba ñu Sëñ Tuubaa nag di ñu inspiré ci xasida yi, ci ak mboolem gaa yu baax yi ñu jonganteel, naka noonu jotaay yu baax yi nga xam si moom la ñu taxawee. Sëñ Tuubaa nag ni ñu ko waxee moom moo mel noonu, mooy jël mbiram lu ne rek moo cay feeñ, waaye ñun duñ ci dara. Liggéey bi ci ab bañ koy sas ab néeg lañ ko toog la tombale moo jur lii. Tukkeem boobu ba muy def Daaru Xuddoos, ba muy jaayante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci am néeg la tàmbalee ba wër àdduna. Kon loolu noonu lañ bëggoon a leeral ci bopp képp koo xam ne yaa ngi topp Bamba Mbaye. Sant yi nag moom lu ci njëkk Moom mooy dañuy sant képp koo xam si rek yaa ngi ci jotaay bi, waaye sant bi dama koy beral ku ci njëkk. Gannaaw ba ñu ci santee suñu kilifa yi, suñu waajur yi, suñu mag yi, suñu rakk yi, dañuy sant ki tax lii lépp ci bis bi mën a jàpp nii, muy Omar bun Xattaab Sylla. Sama maam Alaaji Mbaye dana wax naan politique xamu ci lu bari, waaye ñaar yi mën ngeen ko cee jàpp, mooy wax loolu def ak def loolu wax. Te suñu borom def na bañ jonjonteeg Omar bun Xattaab Sylla yàggul dara. Xëy na mas nañ koo leeral. Ku ñuy wax Isma Seck, nekk mbokk taalibe, bokk ci kuréel Ahlu Badri bu Parcelles, di leen jaar ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp amoon nañu yéene teew, woo nañ ma téléphone, message, ñoom ñëpp ku ne xam ne jeudi bi xëy na jour ouvrable moo xaw a cate lu bëree bëri. Ba ñu xamante fii ci diwaan Louga, ñi am fii gàmmu, ñi jonjante moom, ñu si mbokk taalibe. Suñu borom def mu gis ouvrage bi génn ci am solo bi mu am solo, mu woo ma ni ma da koy bëgg. Ma ni ko dafa jeex premier stock bi, su ma ñëwee Dakar su ma ko jël si danaa la woo. Bu ma ñëwee Dakar di ko jëli, mu woo ma ne ma maa ngi direction Dakar Dem Dikk. Ba may dem sax man Dakar Dem Dikk, sama xel néewul sax si ay Omar yooyu, ndax man sama yitte moo doon moom na fexe ba jot ci téere bi. Ba ma dikkee ci laa gisee Omar Sylla, mun ma mu présenté ma ko. Omar jël livre bi, Yàlla def mu bind téere bii muy Temps de plume. Téere bii ci laa xamee Omar bun Xattaab Sylla, ndax téere bi dama ko Abdou Diouf, président Abdou Diouf moo ko préfacé. Moom dafa génnee tuuti rek, ñoo bokk kër gi ñu moo la téere bi, da koo génnee quelques semaines après ma génnee téere bi. Mu recevoir ma ci bureau, waxtaan ak man, encouragé ma, photo ak man ci homme boo xam si mën naa ne am na dayo ci réew mi ñu nekk. Ma dem, ba may dem, ba may jógee Point E di dem Pikine, téere bi ci laa ko lire. Waaye comme suñu borom def na ñun xaw nañ sox ci littérature, jàng nañ critique littéraire comme ni ñu koy defee sëñ Moussa Ka yooyu. Téere bi dara nekk ci li moom day retracé dundam, fa mu tàmbalee, fi mu jaar ci ay xat-xat, ci ñi ko taxaw, ci gëm boppam ba mën a tey nekk li mu nekk. Waaye dama cee gis loo xam si damaa doy ci nit, mooy koo xam si tey boo ko doon xool da nga naan kii politicien la, ko ñeneen ñi ñu koy waxee, mu nekk jaamukat Yàlla boo xam si taalibe bi dafa wér lool. Yàlla def ba ma xalaatee sama yéene mooy parrain bi sëñ Mamadou Mbacke mu sëñ Mourtada laa ko waroon def, sëñ Mbacke Mbodj laa ko wax. Ma ne ko bu ko sëñ bi nanguwul, yow sëñ Mbacke Mbodj yow laa koy def. Li ma taxoon a jóg mooy li ma wax fii laa bëgg a leeral, man sëñ Touba laay liggéeyal, séntuma alal, séntuma mbooloo, séntuma dara. Waaye gannaaw gi ba ma xamee ni comme tamit ñoo bokk lu ñuy def, ñu dajawaat feneen ñi taalibe sëriñ Mamadou Mbacke Mourtada, ñu bokk sëriñ, ma gisaat cofeel gi mu am ci man, ci laa jël dëppee ko bis bi. Te ba ma koy wax 15 fan loolu moo def ci bis bi. Bis bi sëñ Mamadou Mbacke mu sëñ Mourtada moo ko jàpp. Li ma ci metti rek mooy xëy na woon waxtaan bi ma waroon waxtaan ak moom, ndax yéeneem ak fa mu nekk lépp moo doon ànd ak man jotaay bi, waaye dana fësal mbégteem loolu lépp ci vidéo projection yi. Kon loolu moom moo loolu moo ñu boole Omar bun Xattaab Sylla ci gëm gi mu gëm boppam, nekk nit ku baax, ku woyof, nekk suñu frère, suñu grand frère, dimbali ñu ci lu baree bari. Lim def nag duma ko tudd ndax sama diggante ak moom la, ndax nekk na koo xam si lépp lu muy def séntu ci fës, séntu du dara. Di gërëm ñi nga xam si ñoom la àndal liggéey bi, yoo leen fi gis muy télé, rajo, chaise, lépp lu fi nekk Omar bun Xattaab Sylla moo ko def. Benn bis des mooy dañuy sant ñi nga xam si mooy Laay Décoration, sant goo xam si am na cant bu làmmiñ. Gis ngeen li ngay gis yombul, te yëpp Dakar la jógee, oto lañ déployé indi ko, te lu lépp à l'aide de Omar bun Xattaab Sylla, waa Laay Décoration def ko. Te lii ku ko doon évaluer ci xaalis xam nga ne lu doon lu takku la. Kon loolu ñoom lañ ñu koy sant muy Laay Décoration. Di sant nag suñu benn sponsor muy Habib bi di jaay ay épices, nekk diwaan Touba, Serigne Cheikh Dieng, ñu koy sant bu baax. Di wax suñu yaay comme ñun ay kii la moom, képp koo xam si moom day dugg ci waañ rek, Habib bi moom nekk ni épices yoo xam ne ñu ngi koy recommandé ñëpp ak képp ku ñuy teewlu fii ci biir réew mi ak bitim réew. Te loolu lépp dañ ko fësalaat ci yenn interview ak yenn télévision yoo xam ne dañu invité, ñu gën a leeral produit boo xam si mbokk taalibe bu nekk Touba lépp mu bàyyi ko ngir liggéey réewam ci produit yi nga xam si moom mooy ay produits locaux. Di sant suñu baay Modou Mbaye, di sant sëñ Mbacke Mbodj, di sant sëñ Moustapha, di sant mbooleem képp koo xam si yéen leen di gis, moo xam muy professeur université, damay bañ a lim ndax dañoo bëree bëri, ñoom Ablaye Diop Bichri, Galaye Ndiaye, professeur Galaye Ndiaye, soxna Maguette Sylla, Ablaye Diop Bichri, Ceddi Mourid Sadi, bari nañ macha Allah. Maa ngi tuub sax ci tudd gi, waaye ku gis affiche yooyu ñu doon wane ci JCR, ñoom ñëpp suñu borom dafa waroon def ñoom ñëpp dañ fay waroon a teew. Waaye comme ni nga waxee rek, sant nañ ci sëñ Touba bu baax, di sant mboolem ñuy média, moo xam mu nekk Louga ak li ko wër, mboolem képp koo xam si yaa ngi suñu ginnaaw bu ñu toppal suñuy mbind, suñuy mag, suñuy rak, suñuy xarit. Waaye mënuma tëj samay kàddu te du ma seedal mbooloo mi jëmm joo xam si Tey jii bu ñu toogee fii di wax ba nit ñi duñu gis di am cofeel ci ñun, muy moom, muy suñu mag Ilimaan Mbaye. Jagleel nañ ko ñaari noose, ñaari way ci poème bi, Lettre à mon guide. Bu ci des mooy vers à Elimane, benn moo nekk avant sa mort. Képp ku ko lii dina gis na mu meloon ne diggante ñun. Waaye li ci mën a tënk mooy suñu papa la, suñu yaay la, suñu mag la, suñu rakk la, suñu lépp. Bu dul woon ak moom duñu xam araf ñu bind fii benn poème. Kon loolu ñu ngi koy seedeel mbooloo mi yëpp. Ñu ngi njort ni jotaay bi ñu ngi koy ànd ñun fee ca àjjana. Loolu moom Sëñ Tuubaa dong lañ koy seeral te am nañ ci lu wér. Yàlla na nekk araf, mboolem araf moo xam ne si baat la wala way lu ma doon, mu doon ay yiw yu fii muy ba ci bu muy toog ca jotaay ba di ci bëgg naan leen lii sama rakk doo xam si man maa def ci lu nekk moom moo ma xéwalee lii ca àjjana, kaay leen ñu ànd ko dund ñoo ko ñun ñëpp. Ñu ngi sant bu baax nag, comme ni ñu ko waxee, suñu woy jur, sama yaay Ndeye Fatim Seck, ndax ku ne xam ne xëy na ñun nit mbooloo lan ak média ñu ngi waaye yooyu yëpp bëgg-bëgg bi ñu def ñu ànd seen ñun suñu waajur Babacar Mbaye, waaye suñu mag Pape Cissé nga xam si moo toog ak suñu mag Bayas Mbaye ak képp koo xam si ay doom baay lan ak képp kuy fen yaa ngi ci fem Alaaji Mbaye. Xam naa dañu ko tudd rek, waaye ku ko dégg daal mu xamee ni Bamba Mbaye sant na ñëpp, ñu ñëw, ñu ñëwul ak ñi teew ak ñu bëgg a teew, ñoom ñëpp. Di sant nag soxna Anta, soxna Ndey Mbàkke, moom mu nekk kenn ci ñun. Wax dëgg Yàlla, sànq la fi bàyyeekoo, ku ne xam ne soxna la, waaye ànd ak waa daayira ba ñu ko xooxee, donte xaw naa xat, waaye wax dëgg Yàlla def na yitte ñëw fi ba mu ngi noonu di yeewee ko. Dañ ko sant dan, donte xat na, waaye dañ képp ku ci jëf daal dana fas yéene ànd ak yow fekk la sa kër. Sant bu baax suñu yaay Coro Njaay Jong ak ñoom moo liggéey, suñu papa Ndongo Dime, di ko santaat bu baax, Pape Talla Diop ak waa jàkka ji, bàyyi ñu kenn, suñu baay Abdou Mbaye, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi leen sant bu baax. Képp koo xam ne daal tudd nañ la ak ñu ñàkk laa tudd, yëg-yëg gi daal fépp fu mu mën a nekk rek mooy ñu déggee ko noonu. Ñu ngi leen sant yéen ñëpp, sant bu laa mi sant ko sëñ Moustapha, yow moom ñu ngi lay sant bu baax. Wax dëgg Yàlla amuñu sa fay, dëgg gisee ouvrage ba léegi yaa ngi koy ànd ak ñun. Waaye daal loolu lépp ñu ngi koy seede sëñ Tuubaa, di ko seede suñu sëriñ sëñ Modou Mbacke, sëñ Saliou Mbacke nga xam ne ñu fi nekkal ak sëñ Dan Amara ak ñoom ñëpp. Maa ngi sant képp kuy média, ndax ñun ay nit média lañ. Am na ñoo xam si da 4 heures lañ taxaw Touba bëggoon a ñëw, ñaari télévision muy Ndindy Actu ak Alxadime. Fi mu ne nii ñuy wax ak yéen ñëwuñu, waaye ñoom ñu ngi daw en direct ndax seen xarañte. Kon loolu sant ci mboolem képp koo xam ne suñu borom boole di sant suñu Mountakha Mbacké Bachir, ndax lii ñuy def tey mën naa ne ñaanam génn ci. Kon ñu ngi wàccee foofu kàddu yi, di sant suñu mbokk jàngalekat yi ñi nga xam si jeef la. Sànq la ma envoyé vocal ay 7 heures du matin ni ma xam naa ne nelawoo moo tax ma envoyé la vocal, damaa waroon jógee Mikalaan fekk la ba fii, bëggoon laa defal surprise, waaye ñu ngi noonu di ma yónni Ndar, di ma yónni Thiès. Kon te noonu lañ jotee ay message yu bëree bëree bëri. Kon loolu ñu ngi sant bu baax. Xanaa dañuy wàccee foofu kàddu yi ci temps bi ñu xatee, di fas yéenee jébbal kii rek ñu def kàddu parrain bi, xëy na bu ko defee projeté ko ak kàddu yi nga xam si moom mooy ñi waroon teew fii ñëpp. Suñu borom daa def teewuñu, waaye bàyyiwuñu la benn yoon. Dañ ñu teewuñu, waaye dañuy def vidéo seedal la ci morom, bu ko defee ñëpp xam ni ñi ngi sa ginnaaw. Kon dañuy wàccee foofu kàddu yi, sant la suñu Mountakha. Ba ma koy bind, damaa ñëw ba ci yow ni la: Mbàkke, man kat téere bi maa ngi koy waaj a yónnee, ndax Harmattan boo koy yónnee téere dañ koy dafa am commission scientifique ñoo xam dañuy lire téere bi diiru 3 weer, dañ xam ndax téere bi ñu war a génnee la, ndax wér na, ndax nangam ak nangam. Man ko: Mbàkke, maa ngi koy envoyé. Mun ma: Sëñ Tuubaa tax nga koy def? Mu ne waaw. Mun ma: Léegi yow bindee nga ko pare? Mun waaw. Mun ma: Léegi bàyyi kaat ni ba may am na man Yàlla moom bindee noonu, man damaa bëgg a nekk murid daal, donte nekk murid, waaye lépp lu may jëf, lu may def, bala ma cay def dara, ñoom ñi ñëpp dana ko yëg. Noonu laa ko bindee. Ba ci cérémonie bi date bu ma jàpp, donte xëy na pare bi sax amoon naa yéen ñi ànd ak moom, waaye sama sëriñ moo ko jàpp, man noonu laa doxee. Beneen bi ci des mooy ba ma ko waxee loolu, mun ma yónnee, ma yónnee ko baat nag téere bu war a def 3 mois ñu ko weer ak genn wàll la def, ñu accepté téere bañ ko accepté, ñu envoyé ma dégg muy buñ koy móol, ku ne xam ne ni lii koo xool mu ne téere bu rafet, waaye papier yi ak yooyu yëpp yomb rawatina ci milieu des boo xam c'est au niveau international. Ñu laaj ma ci lu takk, mu jaaxal ma trop. Keroog ba mu ñëwaatee ci yow da nga ne ma: Sëñ Tuubaa tànk yaa ngi am pexe mu bàyyi ak seen pexe. Téere bi noonu la génnee ci lu benn coono. Ay mbokk taalibe yoo xam ne ñi ñi diwaanu bitim réew, ñi ñi Dakar, ñi ñi Sénégal, jaayante téere bi. Ndax man damay faral di wax naan jamono yi leeral lañ toll, jamono yi leeral, ndax sëñ Abdou Lahad day wax naan ku la jëfal ba ñëpp gis ko, faaw nga sant ba ñëpp yëpp dégg ko. Ndax ñi ci jëf ñii ñu ci bari sax du ma naan du ma tudd seen tur, ndax ñoom xam nañ, man xam naa, waaye takku na takk boo xam si génn na ci du benn coono. Kon loolu dana koy seedeel. Yéen bi nag mooy dañoo bëgg booy ñaan Ñun moom nañuy génnee teg fële, waaye ñooñu nga xam si ñoo jaayante ba téere bi génn, ndax sénégalais wala boog ñun li ñu xam mooy lu concret, mooy luñ gis. Nit da ngay ñëw wax ko xalaat bu rafet, wax ko ci projet nangam, mu dégg la ne waaw waaw baax na, waaye il suffit nga génn ba concrétiser ko ba ñu xam ne lii taxaw na, ku ci nekk daal di mën ne suma yëfoon. Ñoom nag bàyyi leen ba ñu suñu yëfoon, dañoo jëf ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Yàlla leen fasaale jëmmi Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp ñu ànd ak